Ko daal di junjee woon ci samay ndoxteelu kàddu, dañuy daal di ànd ak yéen xool li nga xamante ni gën na daal di fës te ëttu yéenekaay yi xëy di ko fësal ci seen i xët yu njëkk. Ni ki tey yemoo ak ajuma 14 ci weeru février atum 2025, dañuy daal di ànd ak yéen doore ko ci bile ëttu yéenekaay yi. Moom dafa daal di rek addu di L'info, dikk ci li nga xamante ni si rek moom mooy rapport bi nga xamante ni Cour des comptes daf ko daal di fësal ni ki rek démb. Moom ëttu yéenekaay bi di àddu ko ne mbir mi rek daal di nay rek tàmbali, ndax soo wëtuwul dina am ñoo xamante ni yoon dina leen daal di topp. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo ko daal di fësal ginnaaw ni ki démb nguur gu Sénégal bi mu daal di génne di addu waaye di indi ci ay leeral jamono ji réew mi fi mu daal di toll jëm ci ay yàqu-yàqu ak ñenn ci ñoo xamante ni dañoo jàpp ni rek seeni responsabilité dafa daal di rek laale ci mbir mi. Bile ëttu yéenekaay ne bu sénégalais xalaat, ndax rek autorité yi fi nekk daal dinañuy xamle rek ne képp koo xamante ni dafa taqe wala nga laale ci mbir mu ni mel ak ci anam gu mu mën a doon, loolee yoon dina la daal di topp benn par benn. Bile ëttu yéenekaay di ma xamal ni rek liñ leen nar a toppee ci boppam moo daal di bari, ndax lu jëm rek ci caax-caaxee ak caxat-caxatee gi nga xamante ni def nañ ko rek alalu askan bi, loolee daf cay daal di bokk, waaye jëm tamit ci ay chiffres yoo xamante ni dañu ko daal di rek manipuler ba seen xol sedd na mu doon ak la ñu wax askanu Sénégal, loolee rek dafa daal di wute lool. Bile ëttu yéenekaay ni du yem foofu rek, ndax leneen li nga xamante ni dees na leen ci daal di topp dafay daal di ñeel jëm rek ci détournement deniers publics. Waaye moom ëttu yéenekaay bi dafay daal di addu tamit mbootaay goo xamante ni ay defkatu ñaawteef lañ, loolee te bokk na ci li nga xamante ni nee nañ dinañ leen ci daal di topp. Bile ëttu yéenekaay di L'Info moom moo daal di xëy rek xaatim niki tey ci xëtam bu njëkk, ba tax na mu daal di dikkaat ci taxawaay bi nga xamante ni waxtu bi tembe nguur gu Sénégal war na ko daal di am jëmale rek ci ñenn ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni anam gi ñu yore woon suñu réew dafa daal di buute loola ak rek li sénégalais doon xaar ci ñoom, maanaam dañ doon boole seen poos ak poosu askan bi ci boppam, loolee la ñu daan jaawale. Bile ëttu yéenekaay ne ay enquête ci boppam mooy daal di tàmbale li ko commencé ci ministre jëm ci ñi nga xamante ni moom moo di DG yi, ñoom ñëpp amul kenn koo xamante ni mbir mi dinañ ko rek daal di rek bàyyi. Képp ku ca taqe baa nga laale ci bay boo nga wàcc te xam ne yoon dina daal di dal sa kaw. Bile ëttu yéenekaay di L'Info moom moo ko daal di fësal. Dañu fay jaare jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Source A, moom it noonee la daal di xëyee ni ci mbir mu ni mel ak rek lu jëm ci rapport yi nga xamante ni Cour des comptes daf ko daal di fësal niki tey. Bile ëttu yéenekaay dikkaat ci responsabilité bi nga xamante ni nguur gu Sénégal dafa daal di taxaw temm ngir daal di koy jël. Moom ëttu yéenekaay bi ne nañu wàcc, ndax kenn ku ci nekk la ci sa wàll ak la nga ca laal di nga ci daal di jot. Moom ëttu yéenekaay bi xëy daal di rek dikkaat lu jëm rek ci anam gi nga xamante ni noonee rek la ñu daal di falsifié yu jëm ci chiffres yu jëm ci rek wàllum budget. Moom ëttu yéenekaay bi ma ngay daal di xamle rek ne lu jëm ci rek Cour des comptes wala rek li nga xamante ni moom mooy Haute Cour de la justice, loolee bay boo ñu daal di wàcc, ndax waxtu bi tembe liggéey daal di nañu koy am, bari na ci ñoo xamante ni yoon dina leen daal di topp. Moom ëttu yéenekaay bi ne du moom dong, ndax pôle judiciaire financier bi ci boppam moom it dafay daal di bokk ci wàll gu ni mel. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat waaye addu it jëm rek ci yenn yi nga xamante ni jàpp nañ ni dinañ leen ko toppee waxtu bi tembe, moom moo di rek setal alal joo xamante ni léwut, lu jëm ci wàllum escroquerie di njuuj njaaj, waaye addu it jëm rek lu jëm ci faux ak usage de faux, loolee lépp dafay bokk ci yi nga xamante ni des na ko daal di toppee ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi daal di nekk. Bi la ëttu yéenekaay ne ba tey xamaguñ kan ak kan ñoo taqe ñoo daal di laale, waaye yoon nee na dàqul dara ci képp koo xamante ni laale nga wala nga taqe ak foo mën a nekk, jàpp nañ ni rek yoon dina daal di def liggéeyam ci anam gu mu daal di waree. Moom ëttu yéenekaay bi di Source A moom moo daal di àddo nu ni mel. Fekk leen ma ci Walf Quotidien, moom it noonee la daal di dikkee ci yooyu le rapport ak jamono ji mu jàpp ne rek yoon dafay daal di taxaw ngir dal ci ñi nga xamante ni dañoo daal di jàpp ne rek dina daal di laale ci mbir mu ni mel. Bi la ëttu yéenekaay ne ma APR ba tey noppiwuñu de, ndax démb daal dinañu génn ñoom itamit di teggi tuuma ne lu xew yëpp rek dafa mel ni yoon rek wala lii di rek dañu bëgg a salteel li nga xamante ni moom moo di liggéeyu njiitu réew ma woon. Bi la ëttu yéenekaay di addu ko ne ñoom rapport bi nga xamante ni Cour des comptes daf ko daal di fësal sax, bu ngeen bëggee dégg dëgg waa APR ci boppam ñoom gëmuñu ko, ndax nee nañ gisuñu lenn luy mandargaal que ni loolee dafa daal di jóge ca Cour des comptes, du signature du lenn loo xamante ni daal dinañu koy gis. Keneen ku daal di addu ci mbir mu ni mel rek di rek Forum li ñoom li ñu daal di gis waxtu bi tembe moom mooy du lenn jërul guddal mbayum noor, état bi ci boppam moom war a taxaw jël ay responsabilité te jërul ñuy làq-làqal ak nëbb képp koo xamante ni sa tur daf ci daal di nekk baa nga laale ci. Loolee la ñu daal di soxla ñu génn leeral ko askanu Sénégal. Walf Quotidien moom moo daal di àddoo nu ni mel. Ñu jóge fa waaye àddu ci leneen wax sax baa ñu des ci loolu di Réew mi Quotidien, moom dafa daal di xëyee ak njiitu réew ma woon président Macky Sall ba fësal ab nataalam. Bi la ëttu yéenekaay moom ab laaj sax.
La daal di samp ci kaw taabal ji waxtu bi tembe ginnaaw li xew lépp. Mu mel ni moom ëttu yéenekaay bi nee na lu njiik njàkk, ki nga xamante ni moom la ñu dénkoon suñu réew di président Macky Sall, moom mooy ki nga xamante ni moom mooy njàkk bi la ëttu yéenekaay ne sax ndax jaaduwul ñu toppee ko li nga xamante ni moom moo di haute trahison. Moom ëttu yéenekaay bi di Réew Mi Quotidien moom moo daal di fësal lu ni mel. Waaye APR moom dafa jàpp ne li xew lépp rek dañuy manipuler wala cuune gi nga xamante ni ñoom ñi fi nekk daal dinañu koy am. Loolee moo bëgg a tax ñu bëgg a dëpp ak wëlbati xelum askan bi ba tax ñuy fësal ay rapport yoo xamante ni dañoo jàpp ni dara wéru ci. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo ko fësal. Ba tey kàddu yi waa APR nee nañ bu fekkente ne am na kenn koo xamante ni dafay njuñ njàcc wala muy jaxase lu jëm ci chiffres yi nga xamante ni fësal nañ ko, nee na ñoom lay daal di doon. Réew Mi Quotidien moom moo daal di fësal lu ni mel. Cheikh Diba ay kàddoom ci bile ëttu yéenekaay, moom la mu daal di gis rek moom mooy jamono ji li xew rek ñëpp ci tegandoo seen bët, dafay daal di jaadu nag ñu teg ay jéego daar daar ngir xool ndaka la ñuy daal di def rek ba saafara lu ni mel. Bile ëttu yéenekaay moom moo ko fësal. Le Verdict moom it daal di dikkaat ci mbir mu ni mel ne bu ñuy xayma ak natt rek nguuru ko président Macky Sall ga woon, ci ñaari mbir képp la ñu koy daal di teg. Benn bi mooy ay bakkani doomu aadama yu bari yoo xamante ni daal dina fay rotte, bi ci desit suñu alal ñu caax-caaxee ko ci anam gu leen neex, maanaam nañ leen ko dénkee woon ak nañu ko daal di defee loolee dafa wuute. Ba tax na bile ëttu yéenekaay di Le Verdict samp ab laaj ndax kii di rek njiitu réew ma woon président Macky Sall dina daal di mucc ci lii di haute cour de la justice. Moom ëttu yéenekaay bi di Verdict moom moo daal di àddo lu ni mel. Beneen ëttu yéenekaay Yor Yor Quotidien moom it noonee la daal di dikkaate, mu mel ni boobu la laaj it la daal di sampaat jamono ji rek fan la rek njiitu réew ma woon président Macky Sall di muccee ci kanamu yoon ak li xew lépp. Ñu jàpp ni lu njig njàkk moom mooy njàkk, maanaam lu ci xew rek dañu koy daal di delloowaat boobu les responsabilité. Moom ëttu yéenekaay bi di Yor Yor Quotidien moom moo daal di xëy di def bile enquête jëm ci rapport yi nga xamante ni Cour des comptes daf ko daal di fësal. Beneen ëttu yéenekaay di L'As Quotidien moom dafa daal di des ci yoon, waaye ba tey dafa àddu ci meneen mbir jëm rek ci coowal 125 milliards yi nga xamante ni dañ ci doon tudd maire bu Agnam di Farba Ngom, ba démb rek yoon daal di koy woolu woon mu taxaw ci kanamu yoon. Bile ëttu yéenekaay moom dafa daal di rek xëy nataal wala xaatim ci xëtam bu njëkk di 15 jours yi nga xamante ni chrono la ko daal di jàppee pour Farba Ngom. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo daal di àddu lu ni mel. L'Observateur moom dafa daal di dikkaat rek ak démb woote gi nga xamante ni daal di nañu koy wowoon kii di Farba Ngom di maire bu Agnam ci kanamu yoon. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat na indi ay leeral ci rek audition bi nga xamante ni amoon na ci ay mbiram, jàkkaarloo bi mu daal di defoon ci kanamu yoon. Bi la ëttu yéenekaay ne Farba amul benn laaj boo xamante ni daal dina koy tontu. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ne la ca mën a xew jamono ji rek ba ñu rek di àddu moom moo di ay mbiram daal dinañu ci rek dikkaat, ndax rek moom Farba Ngom bàyyi nañ ko mu daal di dellu këram. Waaye lu jëm ci waxi 91 milliards yi, loolee tamit bokk na ci li nga xamante ni ci la ñu daal di déglu ak rek 125 milliards yi ñuy daal di àddu. Bi la ëttu yéenekaay ne du moom dong, ndax Tahirou Sarr mi nga xamante ni doon nañ ko daal di tudd ci mbir mu ni mel, mu mel ni moom itamit taxawoon na ci kanamu yoon ngir ñu daal di koy déglu jamono ji. Bi la ëttu yéenekaay daal di dikkaat di àddu ko ni kii di Farba Ngom bàyyi nañ ko mu dellu këram, ñu woowaat ko rek le 27 février. Moom it Tahirou Sarr war na daal di taxaw ci kanamu yoon le 28 février. Bi la ëttu yéenekaay moom moo fësal lu ni mel. Dañu koy daal di ndar keppee ak Libération, moom it noonu la ci daal di dikkaatee ba xëy siwaat ci kaddu yi nga xamante ni daal dinay am ci déglu gi ñu doon déglu kii di rek Farba Ngom ak Tahirou Sarr jëmoon ci coowal 125 milliards yi nga xamante ni moom lañ leen doon toppee ba parquet financier bi doon sàkku rek ngir ñu indi ay leeral ci mbir mu ni mel. Bi la ëttu yéenekaay di Libération moom moo ci daal di xëy ne déglu nañ leen lu gën a xóot gën a yaatu jëm ci boobu le dossier, waaye dañ leen a mujj bàyyi ñu delluwaat ci seeni kër. Kii di Farba Ngom le 27 bii di ñëw war na daal di taxawaat ci kanamu yoon wuy ji, moom it Tahirou Sarr le 28 dina daal di taxawaat ci kanamu yoon, ñu daal di xam fan la wànnent di mujjee ak ay gëtam. Dafay mel ni loolu moo daal di gën a fës ci li ëttu yéenekaay yi xëyee ni ki tey ci seeni xëtu njëkk, yamoo ak ajuma 14 ci weeru février atum 2024. Ci kanam tuuti ñu daal di dellusiwaat ci plateau bi.